واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillah, inna waliyallah. Lil muntaxa xuttu amdaahan xawat sadada, salla alayhi alladi ata bihi lmadada. Allahu faddalahu xalqan wa azzamahu xulqan bihi li siwaana kaffa man xasada. Taslimu man saanani an kulli mafsadatin ala shafin kafani kullama fasada. Xayraatu rabbi nahlil jinaani bihi wallahu safa li arzaq wal balada. Faazat xayaati bi kawnillahi li abadan xama iyaali wa saana al jisma wal xalada. Mustamicuuna alkiram walmushahidin fi kulli makan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahnu alyawm fi Tuuba bi munasabati tacdim wa zikra wiladati alcheikh aljalil alalim alfaqih alcheikh Mamadou Alfadil ibnu Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Walyawm nahnu fi qaacati addarsi fi maktabati Cheikh Alxadim, bi iznin min alcheikh Ousseynou Diatara nulqi kalimat wajiza an xayaati hada cheikh alwali aljalil alcheikh Mamadou Fadil. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, jox leen itam seen wàccuwaay, ñoo ngi tey fii ci salle de conférence bu maktabatu Cheikhul Xadim ci Daari Kamil, ci ndigalul sunu xarit, sunu wollere, Serigne Ousseynou Diatara, mu sàkk woon ci nun donte ñaari baat la ci bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Fadil ibnu Cheikh al Xadim. Serigne Fallou, li ñuy wax rek mooy sant Yàlla bu baax ci bés bi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, muy bésu Kazu Rajab moo feeñ ci, te mu daan wax ci làmmiñam ni sama diggante ak Rasulullahi lay dong la ak catang. Rasulullahi daf ne lay jëm ci boromam, ma ne catang bàyyi ko ci suñu borom. Sëriñ Fallu di doomi Cheikh Amadou Bamba ak soxna su tàdd di soxna Xawa Buso, mu feeñ ci Daaru Salaam ci atum 1888, ci dëkkam bi nga xam ne gannaaw Touba, Daaru Salaam bokk na ci dëkk yi Sëriñ Touba njëkk sosal boppam, sancal ko boppam. Yàlla miy dogal Sëriñ Fallu gane jamono ci dëkkam boobu di Daaru Salaam. Am na Cheikh Ibrahima Diop Almachani day wax ne Sëriñ Fallu am na ngëneel lu rëy. Tanashata min chamri, laqad tanashata min shamsin wa min xamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru. Danaa noonu la waxoon. Sëriñ Fallu ci diggante jant ak weer ci la feeñ, muy Cheikhul Xadim ak soxna si ko meññ, muy soxna Xawa Buso. Wax nañu ne bi muy feeñ mu ngi fekk sëriñ bi dëkkam bii di door a feeñ, muy Tuuba. Ñu ne ko am nga gan. Yàlla miy dogal dogal na itam mu ngi yemmook muy liggéey xasida gu tudd Mafatihul Bishri wal Amni wal Janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Mu nga yeggoon ca bayit woowu siiw lool: yaa fadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraxani l imlaaqu, waajahtuka al yawma wali razaaxu kaana bi ma tanmu bihi al arzaaxu, ba woy wa jeex. Kon Sëriñ Fallu mii Sëriñ Tuubaa doon junju, donte Rasulillahi sax la doon tagg ci xasida gi, waaye Sëriñ Fallu daa mel ni indaale na ngëneel yépp, ndax ñett yi rek buñ ko seetloo ci dunduk Sëriñ Fallu, jaarida wal fawzu wal i'taaxu, Sëriñ Fallu indiwaale na yépp. Te sëriñ bi bokk na ci ngëneel li Sëriñ Fallu indiwaale muy ak goreel, gore ci safara, gore ci musiba ak fitna ak lépp loo xam ne dafa bokk ci fitna dunya wal axira. Sëriñ Fallu dañ coo mujj goreel. Ba daana wax ci waxinam mu xorom wu neex: mënuma ku ma tuddee doom day ma dogal doom ja mbootu, waaye mën naa ku ma tuddee doom ma goreel ndeyam ak baayam ak doom ji ci safara. Loolu day duggaali ci biir waxi ni Cheikh Amadou Bamba jaa rida wal fawzu wal i'taaqu. Goreel googu ngëneelul Yàlla ak wali jaada rabbi bil atqi wal itlaaqi, Sëriñ Tuubaa may sunu borom yi waxtu nekk day dotti ko ci moom, di dotti ko itam ci ñoñam. Sëñ Fallu nag da ciy gën a fës, da ciy gën a ràññiku. Bés bii nga xam ni mooy bésub Kazu Rajab, ñu di ko ci fàttaliku fii ci Touba, àddina di dagg fu ne ci àddina, mbooloo di fa jóge di ñëw di ko ziyaare si, di ko ndokkeel si, ñii di ñaan, Ñii di dabu seen yitte ak seen soxla ak a jooytu suñ borom ngir mu fajal leen seen yitte ci barkeb Sëñ Fallu. Sëñ Fallu, damay wax ni gannaaw sëriñ bu mag bi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul, ku ko ëpp ay turandoo ci yoon wi xamee su ko, mook soxna Jaaratullahi Mariam, ku leen ëpp ay turandoo gannaaw Cheikh Amadou Bamba xamee su ko. Loolu nag may sunu borom moo ni toll. Sëriñ bi nag dafa mel ni am na mbagar feggu gu rëy gu mu faggul Sëriñ Fallu. Damay wax ne mbindam moom Sëriñ Tuubaa lu mat a càmbar la, lu mat a bàyyi xel la. Bayit wii: wa ardahu ij'al arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan, yaa daafi al aswaayi wal akdaari bil Mustafa idfa kulla suin an daari. Kon Cheikh Mamadou Moustapha dafa mel ni sëriñ bi donte rasulillahi lay way itam, da koy junjaali ci biir wayinam. Damay ne daraja jooju la ko sunu borom di tëbbaale, mu di ko indiwaale. Doom ju judd day indiwaale daraja jooju ak maqaama yooyu. Wa ardahu ij'al arda risqin wa amaan. Sunu borom, maa ngi lay ñaan pàkk biir Tuubaa nga def ko muy pàkku wërsëg ak kóolute, al amaan, wa rahmatin wa saatin kulla awaan, ak yërmande Yàlla ak xéewal ak yaatal ci lépp lu mu mën a doon. Sunu borom, maa ngi lay ñaan ci barkeb Moustapha, dëkk bii lii ma la fi ñaan nang ma ko may. Daan ne wax fir li man banaw bina ahar rafia wa li man wax fir li man ahanahum ala bina ahli bi fadlika tala. Dafa mel ni baatu banaw ci tënk, buñ ko seetloo, mooy dunduk Cheikh Amadou Moustapha. Banaw, Cheikh Amadou Moustapha li mu dund génnul banaw. Kon wax fir li man banaw bina ahar rafia, dafa mel ni sëriñ bi moom junjoon na Cheikh Moustapha mooy fondement, mooy yëkki ba mu toll ci ay fenêtre. Wax fir li man ahanahum ala binaiha alladi bi fadlika tala, dafa mel ni kon sëriñ Fallu duggale na, ndax gannaaw Moustapha la jàll teg ci sëriñ Fallu. Kon dafa mel ni mbir mi dëppoo na. Mbirum sëriñ Tuubaa nag, damay wax ni lambutu moom amu ci yoon, da ngay xam di gis lu wér sun borom teg la fi. Loolu moo waral Cheikh Moustapha bi mu fi jóge, sëriñ Fallu tege ca. Sëriñ Fallu di borom ngëneel, di borom tawféex, di ko sunu borom baaxal, jox ko sañ-sañ, jox ko maqaama, jox ko wilaaya, jox ko daraja yépp yi sunu borom di tëbbe ci àddina. Te it loolu taxoon na ba mu futtiku, xam ne li ne fi sëriñ bi jom ak ngor ak nang koo liggéeyal moo cee tax am dara. Ndax sëriñ bi waxoon na ni tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Sëriñ bi ginnaaw ba mu jógee ci géej gi dem gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, ca la woon ñu tedd ñooñu di sëriñ Mor Roxaya Buso, Cheikh Amadou Fadal, sëriñ Fallilu, Cheikh Mor Moustapha ak sëriñ Massamba. Du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma ndijaayi kenn. Cheikh Moustapha ak sëriñ Fallu jaayante ñoom fa saasa seen diggante ak Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan ma kaan xablu murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay uxda bi xarqa aada. Jaay naa sama njureel jënd ko ak taalibe. Gannaaw ba nga ma ko nangulee, defaat naa ko hadiya, jëlaat naa njureel gi ak taalibe gi joxaat la ko yow hadiya Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Maa ngi lay ñaan it bu ma ko delloo fal tax buluha yaa malaasu karaman, jox naa la lépp fawal. Sëriñ bi nag defal ko lii mu ko defal, jox ko lii mu ko jox ci daraja ak maqaama ak wilaaya ak sañ-sañ. Sëñ Fallu doy na rek ci xar baax, doy na rek ci manoore, ci fu mu jaar ba am ngërëmul Yàlla. Wax nañ ne sëriñ bi bi mu ñëwee njaareem 12 at ma ci sës rek di 13, ca la joxoon sëñ Fallu ndigal ne ko demal sañ ci Ndindi. Ndindi bokk na ci dëkk yi mag ci dëkk bi. 13 la ko sëñ Fallu sañc. Dëkk bi metti ci moom ndax ndox bariwul, man-man bariwul, yoon yi gëndaloogul. Sëñ Fallu daana bind ay bataaxal di ko yónnee waajuram ci njaareem, di ko wan naan ko jamono metti na, xat na, bàyyi gestunu baa nga bàyyi nu xel. Sëriñ mee ko demal toog rek. Yegg na ci sax ba bind xasida goo xam ne gannaaw ba sëriñ bi nee na ko bul bindati, mu bindaat xasida goo xam ne sëriñ bi ko bindoon, muy shakawtu umuri wa zanbil azim, di wane moom jamono xat gum xat ci moom, waaye jaare ko ci mbindum ku tedd ki jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ba mu koy tontu, xasida bikal yow ma akmaltu la ko tontoo. Defe naa mooy doon xasida ak billazi zabba ma karituhu yaqina. Xasida googu la sëriñ bi bind tontoo ko sëriñ Fallu. Mu ñëwoon ko Sëriñ Afiya mi nga xam ne moom la bokkal soxna Awa Bousso, muy Sëriñ Afiya ñang. Sëriñ Afiya tee xasida gi ba Yàlla dogal sëriñ Fallu di Xaadimu Rasuul toog ci jal bi, lépp wuy si jumaa ji yegg ba lépp sotti, mu tànn taalibeem bu ñuy wax sëriñ Baara Njaay ne ko demal ba dànd sëriñ Fallu, yëkkil xasida ga ca kaw, na nga ko joor ba mu dégg la rek, bul nuyu kenn.
Kooku di joor xasida gi di ko jàng, Sëñ Fallu dégg xasida gi, dagg nuyoo ba nuyootul ak kenn. Ba xasida ga daanoo, mu ne ko: "Ah, gis nga ak magkat, gis nga ak magkat." Kon Sëñ Fallu dafa mel ni sëriñ bi xamoon na ni lépp ci moom lay dotti ko, ci moom la lépp yegge. Sëñ Fallu, jumaa ji ñu nekk nga xam ne tey bokk na ci taarub murit bi gën a rëy, waaye damay wax ne bokk na ci taari lislaam yi gën a rëy ci àddina, ndax jumaa ji ñu toll ci rëyaay, ci daraja, ci maqaama, ñu tabax ko ci tabaxin woo xam ne ci diggante 14 18 ak 39 45, ñaari guerre mondiale jaar fi, adduna jaxasoo, doomu aadama yi ñàkk, xiif bay dunde keccax, ñi di dunde ñax, ñi di sol ay saaku. Ci diggante boobu la Cheikh Mouhamadou Moussa ak Sëñ Fallu tabax jumaa ji nga xam ni tey mooy taarub yoonu murit, waaye mooy taarub diini lislaam. Sëriñ Fallu, xeer wu njëkk wa mooma, waaye xeer wu mujj wa mooma. Baay Ibra Fall Maajoor nee na maa ko laaj te jaar ko ci sama kilifa Sëriñ Mbàkke Madina, ne ko bu ma toog a teg Sëñ Fallu danaa ko am lu ma ko laaj. Mu ne ko loo ko bëgg a laaj? Mu ne ko dama déggoon mu wax ne Tuubaa de xeer wu njëkk wa mën a xeer wu mujj wa kenn warante wu ko. Nee na mu ne ko laaj dana tax a xam. Nee na ma laajal sama bopp Sëñ Fallu lii ma wax. Nee na mun ko keroog bi Sëriñ Tuubaa joxee ndigal li Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir ñu tabax jumaa ji fii mu nekk tey, ci sama waajur wa Sëriñ Mam Cerno laa jële ndigal. Mun ma yow na nga ànd ak kii taalib Sëriñ Daam Abdourahman Lo bu sant Samb lañ ko boolal. Keroog dañoo war ay ci ay fas ba keroog ñu jaare fii fi Touba, jaar nii jëm ndokk. Keroog bañ gisee xeer yooyu nga xam ne taalibe boobu moo leen ko wan, Sëñ Fallu nee na ci lañ akkati ba am ci loo xam ne sama kaala la summi def ci xeer ya. Ba ñu demee wan ko ku tedd ki, mu wan ko ñi nga xam ne ñoo ko fas yéene liggéey, lañ ne xeer wii moo mën a tabax juma ji ngeen bëgg. Ci la amewaat ndigal dellusiwaat ci dëkk bi, fa ma sotti woon sama xeer ya, ku dikkati fa nga sotti sa xeer ya. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax njabootu Sëriñ Mor Mbàkke Docc, di ñaan sunu borom dolli leen tawfeex, mboolem njaboot gi dolli leen jàmm ak tawfeex ak afiya, waajur ya sunu borom dolli leen a fay ci barzaxul muminuun bi jaahi Cheikh Amadou Fadil, ci daraji Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Xam naa dañuy taxawloo ndi fii ndax ab tënk rek lañ doon def, ndax waxtu yu xocc na te ndigal moom jëfe. La tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Ndigal moom caabi la, bu woppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te amoon nañ ci ndigal ngir def ko, donte ñaari baat la itam ñu wax ko Sëñ Fallu. Sëñ Fallu daal ngi noonu, waaye roy waajuram ak bëgg ko, xemmem ko lool, muy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, ca la nekk ba am lii mu am. Yàlla na sunu borom taas ci daraji Sëñ Fallu, defal ñu ay tawfeex, defal ñu ay ngëneel. Kullu aamin wa antum bil xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.